Kon nag noo ngi nuyu, man fii laa jànge, Njaareem gi. Jànge ma fenn réew, waruma menn réew. Maa ngi woon fii ci Alboqaatul Mubaarak, ci biir kër gii laa jàng. Lu ma xamit fii laa ko xamee. Njaareem gii laa jànge. Defe naa école bi, maxat bi, bari na ñoo xam ne maa ngi ñoom nekkaloon nañu fi. Muy béréb bu barkeel nag. Xam nga Njaareem dafa barkeel. Barkeel gi mooy ki fi nekkoon di Serigne Touba dafay simmeeku, ndax béréb bu mu jaar rek mën naa am nga ne béréb bu nattu la ci moom. Njaareem nag day béréb bu payu Yàlla ci moom. Looloo tax mu gën a yéeme ci béréb yi. Touba da koo bëgg, tànnal ko boppam, sanc ko. Waaye ba mu ko sancee it, fa la départu nattu bi tàmbalee ci moom. Mooy mu génn dëkk ba, bàyyi ko, jaaraatu fa. 1895 ba 1927 la sëñ Touba door a ñëwaat Touba. Keroog bi mu jógee Mbakki Bari, bi mu jógee Ceyeen Jolof jëm si Njaareem gi, bi muy jéggi saawo gi, traversé jóge Touba, bi mu laajee fii fan la, ñu ne ko lalee ngay seen muy ñuul garab yi Touba la. Ci saase la suñ borom wax Jibril na ko bu bët bi xoolee Touba rek, lim liggéeyoon lépp yàqu. Nga xam ne bokk na ci ay natt kon xoolaatu dëkkam boobu di Touba ak lim ko bëgg. Toog na fii ba tàyyi buur bëgg a dem Touba. Bu dee Mbakke Bari noonu la, bu dee Gànnaar noonu la, bu dee Ceyeen noonu la. Waaye Njaareem nag day béréb boo xam ne bi mu fi ñëwee 15 at yi fi def yépp, defe naa bu fi génnaatee diir bu gàtt lay doon ngir remplir yenn signature wala dara, waaye du ab natt boo xam ne dara jóge. Ndax li nga koy xamee mooy màggal gii di màggalu Touba, nga xam ne bisub sant la, sëñ Touba da cee sant loo nit ñi Yàlla ba ba ñuy tabbi aljana ëllëg. Fii ci pàkk bu sell bii la jote ndigal loolu ci 1921 di Talsasin di 1339. Kon Njaareem moom dafa am lu kenn amul, beru beru goo xam ne dara fekk ko ci. Loolu nag fi la sëñ bi wàccee it ñibbi Touba. Kon béréb a ngi nii boo xam ne doyoon na ca rek Serigne Touba, jumaam ji ñu ne tey ci ginnaaw mu nekk sunu kanam. Bi jumaa ji noppee, Serigne Touba dafa xam ne jumaa ji mooy misbaaxu ahlu sama wa najaatu ahlul ard. Dane waa àjjana, waa asamaan, làmp bi leen di niital mooy jumaay Njaareem ji. Waaye nag waa suufit seenu mucc mooy jumaa Njaareem. Defe naa loolu béréb yi ko sëñ bi wax wala jumaa yi ko sëñ bi wax bariwul, ndax jumaa ju noppi jum fekkee yaakaar naa ji lañ ci xam muy jumaay Njaareem ji. Kon Njaareem moom am na histoire yoo xam ne ëpp naa romb. Nit ñi war nañoo gën a xam, gën a dégg bu baax a baax lan mooy Njaareem, gën koo xam ndax wàccuwaay bi mu am. Béréb la boo xam ne it bérébu nangu ñaan la. Defe naa li fi sëñ Tuubaa jóor, mag ñi jóor ko fi ci alxuraan, jóor ko fi xasaayid, doone amul ci pàkki àdduna ngay wax, amul benn pàkk bu am lu toll noonu. Ndax koo xam ne guddi gu jot yaa ngi kër kër yi ci kees yi, fu ne yaa ngi fay dugg, looy métier woo jàng alxuraanul karim, xaside yi di jolli, gaa yu baax yi, surafa yi di wàcc fii, nitu Yàlla ku ne wàcc fii, Jibril alayhi salaatu salaam di fekk sëñ bi, leneen ak leneen di xew. Day mel ni kon ku fi woote jataay bu mel nii, kilifa yu baax yi ñëw teewe ko, kon lu am solo la.